Pendo Guissé woy fa lu neex.
Mooy way bu neex.
Ah, li mu fa woy dafa neex, tubaarfakalla, macha Allah. Man nag li ma ci gën a neex, à part parole yi mu wax yëpp, mooy waa Gambia yi muy bégee bu baax a baax. Ah waaw, ku ràcc nuñ ko waxee, ku ràcc jëmale sa kanam Mu jeex.
mu dëll.
Waaw, man ne damay ràcc di leen di béggee waa Gambia bu baax a baax, fépp fu la mënti nekk si àdduna bi, ma leen di béggee, di leen wax rek I love you guys so much. Soit jot ngeen ma, jotu leen ma, sama xel a ngi ci yéen. I am here pour Gambia, I'm here pour Sénégal, I'm here pour Africa, pour di leen wax rek na koo bëgg bëgg na la.
Loolu leer na, koo bëgg da lay bëgg. Loolu moom ndax nit ñi kenn moomu leen de.
Non.
Nit ku la xool bu bëgg la, kooku mënoo am fayam mukk ci àddina.
Catal bëgg moo ñàkk yëg.
Billaay dëgg la.
Catal bëgg.
Catal bëgg.
Mooy ñàkk yëg.
Comme catal bëgg.
Waa cat cat.
Bëgg cat bi.
Xam nga cat.
Ay waay kii.
Ah ok.
Waaw.
Da ngay toog di ko expliquer, di ko détaillé pour mu
Waaw, man loolu laa.
Xam nga Gambien la mbay te.
Xam nga nit ku la bëgg te yëgoo ko dafay metti.
Dafa war a leer.
Parce que bëgg dafa metti.
Of course.
Bëgg yombul de. Nit xool la rek bëgg la nii def la ci xolam.
Te fayoo ko, neexaloo ko, ñaanoo ko, xam nga mu xool la nii rek bëgg la.
Mënoo ko fay.
Maalaw mënu ko fay. Dama laa bëgg. Maalaw mënu ko fay. Ki la bëgg jar na daw ba dee ndax ñi la bañ.
Dëgg la.
Kenn ku la bëgg rek jar na daw ba dee ndax ñi la bañ.
Wallaay ndeysaan.
Foofu nag laay jaaree di jaale mbay peex. Dafa am benn doomu ndeyam bu génn àdduna li sànq la ma woo téléphone ci biir émission bi.
Yal na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana.
Ngañ Ngom. Ca Touba Mbàkke la génn àdduna léegi.
Ndeysaan.
Léegi la ma woo téléphone ni ma nag ma ko jàllale ci télé bi.
Ndeysaan.
Ñu ngi koo jaale bu baax a baax.
Yal na ko Yàlla yërëm, ñu ngi la koy jaale bu baax a baax.
Suba la entraînement bi Touba.
Wallaay ndeysaan.
Am na ku nekk si ligne bi.
Man dee daal ma jaaxal, dee jaaxal na ma torop.
Billaay.
Ndeysaan.
Dee daa bari di.
Billaay daf maa Waaw.
Comme que dañ koy def ñun ñëpp. Ko yeb di ko bàyyi xel.
Metti na de.
Comme que ñun ñëpp dañ koy def.
Yal na Yàlla yërëm ñëpp.
Te guddi yuñ toll it dee bari na lool.
Yal na Yàlla yërëm ñëpp.
Ku yeb di jaamu Yàlla.
Wallahi yal nañu Yàlla may gudd fan ak wér gu yaram, ñooñu ñu jiitu, Yàlla xaare leen àjjana, oyofal suuf seen kaw.
Amiin, amiin.
Am na ku nekk si line bi. Hello, hello, soxna si wala waaju baax? Hello. Waaw, soxna si wala waaju baax, ñëwal, sama loxo bi day xesen, dama la war a jox loxo gauche bi, ñu ne gauche mooy génnee.
Tabe de moom yaa ko def moom.
Gis nga.
Loolu de moom mën naa ko waat moom.
Hello.
Tambalaay saa jéy la de.
Foog naa ne kooku dem na, di ko wax rek mun na essayer waat again. Madiop. Madiop, Wednesday tey bi mooy mercredi tey bi.
Waaw.
Tey lan nga ñu indi? Parce que bi nga ñëwee ba tey daal maa ngi lay puus nga bañ a dem. Ma lay puus nga bañ a dem.
Déet, yéen kat yow kat.
Ah, Sumbulu, xoolal Sumbulu toog fële ne moom tamit di ma jaay affaire soxna. Arrêté leen.
Xam nga Xam nga tey nag.
Déedéet, yow kay mu kay du ko jaay, amul problème.
Neel hello.
Mais Allo.
Sumbulu xamu ko muy jaay neex lii, xaaral ba ñu.
Allo, allo, waa na nga def?
Mais booy
Maa ngi fi.
Noo tudd ak fooy wootee?
booy wax ma lay feeñal.
Maa ngi Yaay Fall, tudd Mbayang Thiam.
Mbayang Thiam.
Ndeysaan.
Waaw.
Yow xanaa ñeeñu ba la se nga.
Yow xoolal rek.
Ah déet, yow mi nekk ñeeño kay.
Yaay Fall.
Xanaa Yaay Fall nga.
Waaw, Yaay Fall laa.
Ah, yaay Fall, yaay Fall de, yaay Fall de moom lu baax la moom wax dëgg
Yaay Fall daal bu toog nii rek jàkkaarloog télé bi.
Jeex na.
Daal di jël temps rek ne foog mu dugg oote gis Sumbulu.
Ndeysaan.
Ndax Sumbulu moom dama ko sopp.
Ndeysaan, ndeysaan, sumuloo ngi yow.
Barki Sëriñ Fallu.
Waaw, yaay Fall, noo def?
Man du ma di woote sax ci ay télé, franchement.
Ndeysaan.
Waaye nag tey nag xaw ma sax lu ma xiirtal ba ma def ko, ndax damaa jàkkaarloog Sumbulu rek.
Ndeysaan.
Xool émission bi ni mu demee rek, ma ne di bàyyi ma woote. Ndax man bëgguma di kii mooy loolu.
Yaay Fall, kontaan naa.
Maa la gën a kontaan.
Yal na la Yàlla fay sa yëg-yëg.
Amiin yaa rabbil alamin. Sumbulu ma lay ñaanal Yàlla.
Bég naa.
Sa sëy bi yàlla na barkeel.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Sumbulu di la ñaanal Yàlla.
Ndeysaan.
Sëy bi yàlla na la fi Yàlla jaboot.
Amin, amin.
Sumbulu maa ngi lay seetaan guddi ak bëccëg.
Ndeysaan.
Barki Sëriñ Fallu.
Macha Allah.
Te man wër na ma ne li ma lay ñaanal dana am.
Incha Allah
Kon nag amal jàmm.
Bu soobee Yàlla, kontaan naa yaay Fall.
Wér, amal jàmm.
Kontaan naa.
Léegi yow yaay Faal.
Waaw.
Ndeysaan, xam nga man nag samay nit ku leen woo wax leen ci wax leen lu baax.
Dëgg la.
Man damay defanteeg yow ay baax baax.
Loolu dëgg la.
Ndaxte teraanga moom teraanga koy fay.
Dëgg la.
Bu dee ay wax la sax, yow ba bu ma xool, bu dee ay wax la sax dafa neex. Xoolal, may naa la 2000 ak keesu saabu fanikoo.
Wallaahi. Dëgg la loolu.
Sa teraanga ji bari na de, mbay.
Loolu de laa def ci yow, xanaa kontaan nga? Ah, xam naa ne kontaan na, day daw gaaw ñu jël ko.
Sa teraanga jee bari, mbay.
Ndeysaan.
Bilaay sa teraanga jee bari.
Groupe Futurs Médias rek.
Nitu teraanga.
Ndeysaan, kontaan naa ci yaay Fall. Lii neex na.
Teraanga. Waaw, fii
mooy télévision Futurs Médias.
Télé Futurs Médias.
Waaye li fan la am toog di la waxtaanal, toog di la waxtaanal.
Waaw.
Ba pare di la wéttali.
Waaw.
Nga toog sa biir néeg.
Sumulaaw Waaw.
ñu tagal la ay teraanga. Waaw.
Ñu jàkkaarloo.
Waaw.
Ñu lay bongool.
Waaw.
Boo bëggee dugg woote ñu bongool la, ñu wayal la ku la neex. Loolu lu ko dàq ci àddina?
Dara. Mais est-ce que xam nga nit mun na jënd lu nekk ci àdduna ba mu des happiness?
Ah déet, nit ki yow yaa ko may sa bopp.
Ah.
Nekk nit nekk ci jàmm. Viviane way na ko di.
Ah, man daal xam naa ne Mia su ma kiyalee tonton Youssou bu mu naan "Enjoy your happiness."
Waaw, nit nekk sa jàmm ba pare xañ la sa jàmm yow.
Du ma ko nangu. Kenn.
Ah.
Ni mu ko waxee sax, doo ma tere.
Doo ma tere dund.
Doo ma tere dund.
Loolu la Viviane way. Te nag muy way te yow nag muy way riche de.
Ah, tere ma dund, bëgg di dund. Yow daal depuis last week yaa ngi fi jàppanteeg Viviane.
Du ma ko
Incha Allah naa la Dëgg la.
Bay Yàlla sàkk ñëpp. Te rayul kenn.
Awa.
Dëgg la, aha.
Tegul ñëpp kenn.
Awa, comme dañuy wax waxi dund moom, dama fay jaare rek souhaiter happy birthday sama xarit bi, ah, Ndaaba Ndiaye ngumba mi ci Yoff. Wax dëgg fa Yàlla, nit ku baax ki nga xam ne ñëpp bàyyi nañ kook man. Mu jàpp rek te bàyyi gore lool. Bu doon dégg xëy na sax du tee.
Dëgg la.
Muy nit ku baax, ngumba mi ci Yoff, ah, maam waali mi ci mbuubaan. Ndaama, maa ngi lay ñaanal nga gudd fan, Yàlla bàyyi ma ak yow, man ak yow ba aljana ci barke Mouhamed. Nit ku baax nga, nit ku yaru, nit ku am sutura, nit ku am teraanga, nit ku ma bëgg ma bëgg la. Maa ngi lay ñaanal nga dund ko ay at yu baree bari bari te balaa déwén mu fekk la sa kër ak njaboot.
Incha
Kon Ndaama yaa ko def.
Waaw.
Ndaama baax na, fii ku fi def lu baax ñu waxal la ko.
Fii ku fi def lu baax ñu waxal la ko.
Ey Ndaama yaa ko def, yaa ko def, dañ koy wax. Walal fii ku fi def lu baax ñu waxal la ko. Yaa ko def, ey dañ koy wax. Ndaama baax na.
Fii ku fi def lu baax ñu waxal la ko.
Yow waay ne teral sa ndey, bu dee joxe barke kenn du la yërëm.
Sagal sa ndey, barke kenn du la yërëm.
Yow waay ne teral sa ndey, bu dee joxe barke kenn du la yërëm.
Ay sagal sa ndey, bu dee joxe barke kenn du la yërëm.
Ey kon Ndaama neexul yanam.
Waaw wallaay ni kenn bañu ko.
Ndaama neexul yanam.
Waaw wallaay ni kenn bañu ko.
Ey Ndaama neexul yanam.
Waaw wallaay ni kenn bañu ko.
Xam ngeen ku nu woo.
Ah.
Ndaama la nu woo. Woo ngeen góor, woo jàmbaar, woo
Kon Kooku mooy Ndaama.
Kontaan naa.
Ndaama, j'espère que kontaan nga. Soumboulou moo la wish a happy birthday.
Xol bi sedd
Ànd si ak ñun ñëpp, man ak Madio Père ak Assane ak ñi mu àndal. Ñu ngi lay wish a very happy birthday. Yow dundal lu bare bari. Noonu rek, Soumboulou, damay dem Père, damay dem Facebook, ndaxte ñu ñuy seetaan, tubarfakalla, macha Allah, bari na lool. Ñu leen di nuyu bu baax a baax, ku si demee ne Idi Diouf. Man dafa am lu ma seetlu on Facebook, on réseaux sociaux yi. Dañu am ay top fan yoo xam ne télé ba buñ fa nekkul sax di tontu, ñoom ñoo ñu tontul képp koo xam ne da nga comment.
Ndeysaan.
Ndeysaan, xam nga loolu, of course, loolu is love, epic love to the extreme la. Ah, da nga xam ñoo xam ne
C'est l'amour.
Loolu mooy mbokk. Xam nga lan mooy mbokk? Mbokk du bokk deret de ci man.
Mooy lan?
Mooy mu neex ngeen bokk, mu nakari ngeen bokk. Nga yëg ñu bokk, nga bañ a yëg ñu bokk. Mooy loolu parce que Waaw, mooy lii rek, parce que ñoom nekkuñu ci télé bi wala liggéey ñu, mais ñu ngi toog seen kër yi.
ak bëgg la li nga bëgg.
Teewul ñu ngi répondre ñi nga
Ku bind ñu tontu la, ku bind ñu bégee la.
Mooy Ñu ngi bokk ci liggéey bi sans autant que ñun ñu rendre ci compte.
bu baax a baax. Dëgg la.
Comprendre nga, moo tax sant
Kon di leen wax rek yéen ñëpp, képp koo xam ne bind nga on Facebook, bind nga on YouTube, bind nga on Instagram, Twitter, fépp foo la mënti bind on social media, ñu ngi leen di béggee bu baax a baax. Ñu ngi koy gis te tamit di leen wax rek jërë ngeen jëf. Noonu may béggee ki nga xam ne mooy Idi Diouf di top fan, Yakan Thiam, Assane Sène, Fatou Ngom, Adja Dambali fële ca Gambia, sama xarit la, di béggee maa jigéen maag ki nga xam ne mooy Nabou Ndiaye, Momi Kan, Aji Maguette Ndiaye, Mariama Diallo mi ngi seetaan sama pël bu rafet boobu, Mbaye Dieng, Ousmane Tarawale, Ahmed, ki nga xam ne tamit mooy Cheikh Mahram Mbaye, moom tamit top fan la.
Ousmane Traoré. Ousmane Traoré noo ko waxee?
Ousmane Tarawale.
Eh waay Traoré.
Awa dafa neex.
Racky Gueye, Soumboulou, ñëpp ñu ngi lay ñaanal si Facebook bi sa sëy bi barkeel Te yàlla na nga fa sax.
Amiin waay, amiin.
Kii di Mass Touré moom tamit ñu ngi koy béggee bu baax a baax. Selbe Ndiaye, xam naa si kanam tuuti dinañ dellu si waat riid yéen ñëpp seen tur yi ak seeni message. Waaye ki nga xam ne mooy Moussa Thioune, ñu ngi lay béggee. Fatou Mbodj Lo, yéen ñëpp ñu ngi leen di béggee bu baax a baax, di leen wax rek thank you so much for watching. Waaye xam nga nu ñuy def.
Waaye nit ñi ñoo baax waay.
Ñoo baax.
Lépp luñ ñaan, waaye lu baax boo ko ñaanalee nit, Yàlla daf koy def ci yow.
Dëgg la.
Ñoo doon nit fu mu toll nay ñaanal nitam lu baax.
Waaye nag nit ñi Kenn moom leen, kenn jëndu leen, kenn jaayu leen.
Dëgg la.
Dëgg la.
La nga leen jox rek lan lay delloo.
Wallaay ndey.
Ni nga mel ci ñoom moo tax ñu mel noonu ci yow.
Wallaay.
Nit ki boo nekkee nit ñëpp, fexeel ba am leen te ñëpp moom solo.
Dëgg la.
Fexeel ba tamit rendre service ñëpp. Fexeel ba tamit nekk ñëpp ci lu rafet.
Wallaay dëgg la.
Boo ko defee rek, sénégalais yi delloo la ko. Sénégalais yi moom defuñu dara lu di xëppi di xool ñëpp. Loo leen jox ñu delloo ko, loo leen joxul ñu téye suñu bopp, wala bu commentaire jotee ñu commentaire la lu neex.
Ah Man de fay nañ ma.
Ci loolu nekk.
Mais Nit moom nitay garabam.
yaa baax rek.
Su ñëpp di ut alal, di ut leneen, yow utal nit.
Nit
Te tamit nit da nga war a nitee, nga nekk ku sincere. Nit da nga war a honnête si sa bopp first.
Luy Sincère?
Sincere mooy sincère. Nit da nga war a sincère ci sa bopp, sincère si ñëpp, ndaxte nit ñi kenn mënut leen a nax.
Déedéet.
No way, kenn mënut leen a nax. Ni nga mel rek noonu lañ la koy joxaat ba mu jeex. Am loo xam ne dafa am importance torop, xam nga mooy lan? Mooy discipline, yar.
Ah, ñaari nit sax bu nee xeex, kayor bi yaray man di.
Ka?
Ñaari nit bu ndee xeex, kayor bi yaray man.
Ku yor yar.
Kayor yar.
Ok.
Mooy man.
Léegi expliquer loolu.
Dëgg la.
Ah, maanaam yara baax ci lépp rek.
Ok.
Loo gis lu ne bu ceer génnee dara des tuuti.
Dëgg la de.
Doomu aadama.
Mooy yar yar.
Nga judd fa nga war a judd, yaru fa nga war a yaru, màgg fa nga war a màgge, nga am beneen jikko boo xam si ne foo taxaw ñu ne kii ak xamadi.
Ndeysaan.
Jar naa jooy ba dee.
Moo tax keroog bi ma dem, bi ma tey jii bi may borom kër, wax dëgg fa Yàlla, ma dem fi ma juddoo, màggee fa, yaroo fa, mais bi ñu génnee ñoom ñëpp delloo ma lépp, damaa jéemu ci Yàlla. Moo tax ma yendoo jooy, parce que foo dëkk rek ci àddina wala nga nekk fa ak ay doomu aadama, war nga jëflanteeg ñoom ba bis ñëw ñu fay la ko. Te keroog war nañu ma ko waa Gunaas, munuma leen a fay, munuma ko. Xale yu góor yi di xotti seen mbubb yi, parce que kenn mënatul woon jàll. Ñu ngi xotti seen mbubb yi di ma ëpp, di def le tout pour bégal ma. Man nag boobu mbégte bi attanatuma ko woon.
Waaw, foo fekk mbaax mbaax.
Mbégte moomu attanatuma ko woon. Waaw, vraiment bu sa waa ko ñëpp génnee mobiliser jàppale la ci li nga xamante ne ni tey moom nga def ba pare, xamal na ma sëy bi du yow rek yaa ko sëy, ñun ñëpp a koy sëyandoo.
Macha Allah.
Neel sa jëkkër takk na waa Gunaas yëpp, sant Yàlla la, alhamdulilah. Ma leen di ñaanal yàlla na jàmm sax
loolu sumulu mooy foo fekk baax rek, baax fekk la fa.
Ndeysaan.
Na nga fa delluwaat mbaax.
Wallaay dëgg la.
Yow bi nga juddoo Gunaas, màgge fa, Yàlla indil la fa ak mbaax, da ngaa jël mbaax gépp nga indiwaat ko Gunaas. Moo tax Gunaas rendre boobu service.
Wallaay jox na ma lépp.
Yàlla yàgg, Yàlla yàgg.
Amin amin yaa rabbi.
Nit ñi bari woon nañ lool daal. Man daal kii sama caméraman ba sax, nu mu tuddati sax, ay waay, sama xarit ba.
Ànd ak sa caméraman fàtte ko.
De musuma ko fàtte. Li ma bëgg a wax a càng sama biir xel bi. Yow Cheikh, yaa ngi may fàtteloo. Mais yow Soumboulou, keroog jooy naa torop.
Dafa jooy.
Dañ maa naja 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 naj ba nga xam ne Demba Ndaw di ma jàppale pour ma mun a dugg affaire bi.
War naa
Kii Soumboulou, nga ne ma dugg see nu ma mel.
Bi mu dugg see, perruque bi moo jaar côté bi, mu xaw a poussière, di jooy na ma, dama sonn, jooy na.
Non, man jooy Gambien laa
maa toj ci toj ci toj. Ndeysaan, foofu nag dama ree. Loolu moom bokk na ci li ma bégal.
Ne yow xaaral, yow samay jooy.
Dama doon jooy ndax émotion, mais bi Awa duggee, perruque bi jaar ne le, ma gis xefu Awa yi xaw a poussé, ma gis maquillage bi, te man ci suba gi ñoo àndoon. Awa était toute belle, macha Allah, lépp correct, lépp nekk place am. Mais Awa, man bi may dugg si dañ ma xàllil yoon bi, nekk mu ngi sama ginnaaw, ma bàyyi ko ci ginnaaw. Man daal maa dugg ba toog naa ay Plus d'une heure de temps.
Joojo la. Joojo ma Tardé joojo la.
Awa di doog a dugg si.
Joojo ma tardé.
Ndeke mënu woon dugg, naan ma dugg si rek di jooy na. Ndeysaan, mais sant Yàlla, alhamdulilah.
Loolu tey la neex a nettali. Ma ne Demba, Demba, c'est quoi ça? Demba, lii lan la? Man xaw ma lii. Waaye Télé Futurs Médias tamit, Ndiaga def lu am importance parce que dafa ne dem leen ngeen filmel ma Soumboulou suba ba guddi, ñu topp ko ba mu jeex tàkk.
nit ku ne na nga mel rek.
Loolu pour wane rek ne am liggéeykat nga Tamit moo tax Ndiaga moom si ku mu sonn day fekk yaa ngi liggéey sa liggéey, mu jàpp ci yow bu baax a baax.
defal nañ ma lu rëy, wax dëgg fa Yàlla.
Assane, xam nga man affaire yi su seddee du ma neex.
Dëgg la. Daray sedd baaxul.
Man damay bëgg affaire yi di yëngu.
Daray sedd baaxul. Tabarkàlla, parce que fi ngeen nekkoon na neex. Macha Allah, ngeen koy gërëm di wax compétence am. La belle compétence.
Ci mbay.
Barke Rasulullah.
Assane moo tax.
Ah.
Xam nga ni yow sa yaay da laa gërëm. Jàppal.
Sa baay da laa gërëm.
Sa yaay da laa gërëm.
Eh, sa baay da laa gërëm.
Wala doom du ngay jëkkëram sa biir kër.
Kenn du la yërëm.
Da ngaa laaj di gërëm. Am nga jom. Am nga fayda. Kenn yematu la.
La ngi fii si ko bu leen tax ñaareel yi coupé, mais est-ce que xam nga ne ñaareel yi suñu ay xarit lañu?
Bu ñu wootee fii.
Man Mia.
Ah oui daal, fii plateau bi daal, ah oui.
Maa la ko wax de.
Eh père nee na ndax yaa wax lii.
Ah, plateau bi laa wax de.
Mia nee na ndax yaa wax lii.
Non, waxuma ko. Nee na Mia maa waxoon waxat. Mia maa waxoon waxat.
Non, Mia jéeg jàmm njëriñ la, kenn demul ba ko.
Ah.
Nee naa ko tabarkalla ba ngay pire pomme de terre amul banaana nga daan pire laaw la cat. Mia mu baax mi kenn demul ba la.
Non, pire bu saf suukar.
Maa la wax.
Non, Mia napp na nit ñi quand même. Ah, waaye rek xam nga lan moo neex? Comme tamxarit suy waaj ñi nga gis ñaareel yi di dem si aawa yi, xam nga.
Complicité boobu.
Complicité boobu noonu ak yooyu. Àdduna daal dara ñaawul, dara mettiwul. Suñu naxantee rek ndànk-ndànk, incha Allah.
Mais xam nga woo loolu lan moo tax ñu def ko?
Am na ku nekk si ligne bi, waaw, dagguma la, sorry.
Loolu xam nga lan moo tax ñu def ko? Ngir bëgg aaw ak ñaareel nekk benn. Mais dara taxul ñu def ko.
Mais après loolu il faut nga wax ñu si benn histoire.
Jëlal ci ligne bi ba pare.
Ok, hello. Hello.
Allo.
Soxna si.
Na nga def?
Soxna si, na nga def?
Maa ngi fii, ça va.
Soxna si, kontaan naa de.
Maa la gën a kontaan, sama doom boobu laa soxla, suñu bàccili.
Mi ngi nii.
Jox ma ko.
Yaa booy, maa ngi lay dégg, noo def?
Suñulu, na nga def?
Maa ngi fi, noo tudd ak foo ñuy woowee?
Kont allo, suñulu.
Waaw, yaa booy.
Na nga def?
Maa ngi fi.
Ça va bien?
Ça va, noo tudd yaa booy?
Sa yaay booy Fatou Diop la tudd. Sa yaay booy dalaa bëggal boppam rek te Yàlla tax.
Bilaay yaay, maa la raw.
Soo gisee, c'était bien avant mariage ba mariage am ba leneen ak leneen am, Yàlla na ci njaboot gi barkel topp.
Amin yaa booy.
Soo gisee sa WhatsApp bu côté jëkkër, man sama jëm bopp envoyé naa la plusieurs audio, plusieurs audio, mais kenn répondre. Plusieurs audio.
Bilaay yaay.
Rek sama cofeel ci yow.
Message yi ñoo bari bari, mais dinaa lire yëpp, incha Allah.
Audio defal naa la ko sa côté jëkkër, mais vraiment on n'a pas répondu, mais quand même comprendre naa.
Incha Allah dinaa la répondre bu soobee Yàlla.
Sa mbëggeel sama diggante ak yow, gis bëgg nag Yàllaa koy def, sama doom nga.
Waaye yaay, man nan laay def ba am sa numéro?
Man kañ maa soxla sa numéro doom, mën naa la jox léegi sama numéro.
Léegi xam nga lan la, dañuy jël sa numéro ci suuf, bu ko defee su ma génnee léegi ma jël ko woo la.
Waaw.
Waaw kay, kontaan naa.
Après ma jox la sama numéro nii wala ma jox ko ci joxe ko.
Boo ma ko joxee nii yaay, réew mi yëpp dinañ la woo de.
Danga koy joxe si suuf, man loolu il faut que ma def ci dara.
D'accord.
Maman.
Yaa booy nee na foog mu teral la. Bul
Maman, il faut que ma teral la.
D'accord, nee na tuuti.
Maman, may naa la keesu Fadiko. Kontaan nga.
Nee na
Keesu kar Faniko, kees carton kan Faniko.
Ah.
Saabu Faniko may na la kees.
May naa la kees.
Ah d'accord, c'est gentil, c'est gentil. Man daal digg jot naa sama doom ji moom waxatuma dara, moo ma gën a lépp.
Oui, ma. Ah, kon xaalis bi tamit doy na.
Moom laa bëggoon jot.
Xaalis bi doy na.
Déedéet.
Ah.
Déedéet.
Xaalis bi doy na.
Déedéet, jox ko ko.
Xaalis moom bu gënee bare day daa baax rek, xaalis moom seen yaay dañu doyal xaalis, mais yi moom xaalis la ñu bëgg.
Waaw.
Léegi tegal naa la si 2000, tegal naa la si 10 000 francs. Ah, kon da ngay daw gaa si suuf, nga bàyyi fa sa numéro, comme ça ñu mun laa nga mun a jokkanteeg Soumboundou at the same time ñu joxaale la.
Loolu laa bëgg nag. Naa bàyyi numéro bi comme ça na def tout nag, ne ko na dimbali yaayam rek ba woo ma.
Waaw, bu ma génnee léegi woo la yaa booy.
Incha Allah maa fi.
Incha Allah.
Incha Allah maa fi.
Merci beaucoup.
Waaw, mu ngoog, di leen jaajëfal bu baax a baax.
Ay, nit ñi ñoo baax waay.
Am na loo ñu war a wax ci histoire bu gàtt boobu noonu.
Ci wujje.
Waaw, suñu dellu suñu paree rek ñu dem seetaani clip.
Xam nga wujje du dara lu bokk wërsëg. Ñaari jigéen. Yàlla boole leen boroom kër. Bokk wërsëg moo tax ñu bokk kër ga.
Da nga am ñaareel peex.
Waaye nga rafetal ko, aw ma ñaareel.
Da ngay naan deuxième.
Nga xalaatuma ko.
Yow de tey boo ñibbee.
Na musuma naan deuxième. Waaye nag ñu rafetal ko rek. Ay nit bu ñu nekkee ci kër, Yàlla boole leen wërsëg, ñu rafetal ko. Waaye xale yi léegi nag nangootuñu wujje. Warees na cee wax. Yàlla moo ñu digal nañ takk ba ñeent. Te xale yi kenn nangootu cee wujje. Loolu warees na cee wax.
Yow di nga takk.
Ah.
Yow di nga
Man takkuma, waaye nu wujjee takkuma de.